Maa ngi lay bëgg de, maa ngi lay bëgg.
Monsieur le maire Mbaye Thiam. Monsieur le maire Mbaye Thiam. Monsieur le maire. Monsieur le maire Mbaye Thiam. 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 Monsieur le maire Mbaye Thiam.
Sama jarbaat, sama doomu bàjjan, nee na mën naa wax sama xalaat ci manifestation bi, maanaam xew-xew bi. Waaye li ma ci gis mooy dafa mel ne xale yëpp taxaw nañu pour def changement. Waaw, xale yëpp taxaw nañu, pël yi taxaw nañu, naar yi taxaw nañu, ñëpp pour changement am. Kon nag gis ngeen li xew tey ci, tabarkàlla, fermeture bi. Xale yi nag def nañu seen choix. Choix bi mooy docteur Mbaye Thiam. Docteur Mbaye Thiam nag, yéen ji lii teeñ bi la, yéen bi ñëwagul. Waaw, xam naa ni sax dafa yàkkamti rek jox ma ma wax ci manifestation bi, waaye danaa wax ca kanam, incha Allahu taala, wax leen kan mooy docteur Mbaye Thiam, wax leen ñan ñoo ko encadré, ci seen mag di grand frère, di baay, di Tidiane, di Oumar Naam, di El Hadj Ousseynou Sarr, di Diallo ak staff yi ñoom Rawaan ba tabaarakallaahu. Boo bëggee lim sax da ngay dal di juum. Ba moo tax sama jarbaat baax ba bëgg a dee, Saara Laach boobu ba léegi moo yore média bi, fu ne la dem, amul fu mu demul ak ànd ak Mbaye Thiam. Kon nag daf nu woon rek naa ci sànni, waaye de tey ku ñëw fii gis jataay bii, gis tey ouverture, fermeture bii, mais sa xol dana sedd. Tey buñ fi jógoon sax dem neex na. Bu ko defee rek loolu laa ne woon danaa ci sànni tuuti ba ca kanam. Bu ko defee ma ubbil leen, ñaanal leen Yàlla, parce que ñun jàmm rek lañ soxla, jàmm rek. Li ñu fi indi itam mooy rek pour changer dëkk bi, waaye du lu ñu am. Waaw, fokk ñu xam loolu. Su ko defee rek, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamaaleykum, bi ma nuyee mbooloo mi. Lamine, maa ngi lay sant leen gërëm. Lii moom, macha Allah, amatul lenn lu ñu ciy wax. Parce que organiser woote ñëpp wuy si la, surtout ko tey jii ku xool lii te xam ne ñetti meeting a ngi ci dëkk bi, lu mel nii taxaw fi day war ni tey Bokhol yëpp a ngi fi, Bokhol yëpp a ngi ci gannaaw Mbaye. Loolu firndeel na ne Bokhol yëpp a ngi ci gannaaw Mbaye. Ma delluwaat tuuti rek ci gannaaw di xamal ni du nekkatul loo xam ni daye la ñuy wane wala doole la ñuy wane, déedéet. Ñun dañu toll ci àddina foo xam ne léegi dafa am yoo xam ne weesu nañ ko, mënatuñu nangu sax nag di ci dund, nit ñi diñu ko defloo. Yaa ngi dégg? Parce que comme ni ko suma doomu baay bi di waxee Tidiane, toppee dafa jeex. Parce que ñiy toppee, ñi ñuy topp, ñu nekk fii juddoo ci Bokhol gi, mën nañu lëf lii ki ñuy topp di def. Kon mën nañ ko am. Lu tax ñuy toppee dafa jot nag. Loolu laa ne woon dinaa ko ci sànni. Te itam ma delluwaat di baax rek ni Mbaye, Yàlla bu ko mayee lii itam, sunu mairie bi dañ ciy dolli mu gën a dëgër, waaye kenn du fa jógee, dañ ciy dolli personnel kay mu gën a dëgër. Ndax boo bëggee gagner da ngay am équipe bu dëgër a dëgër. Boo bëggee liggéey li nga nas, li mu nisër nar ko liggéey, équipe bu dëgër a koy liggéey. Kon ña nekkoon mairie ba, ña nga fa, dañ fa dolli ñeneen na, bu ci kenn am jeexi jaaxa, dañ koy dolli. Waaw.
Omar Lamine Diallo, ñoo ngi lay ziyaara bu baax, di la bégee, di ñaanal ñëpp jàmm, di kontaan ñëpp, ndax wax dëgg Yàlla, lii nu mu mel, boo ko gisee rek xam ni waa Bokhol ñëpp ngi nii ànd nañoo ak Mbaye Thiam. Man nag vraiment maa ngi am xel yaakaar, maa ngi yaakaar ne rek Yàlla mën nañu may lu ñu bëgg, incha Allah, ndax lépp loo xamante ne nii yaa ngi koy wuti, qualité yooyu nekk na qualité yi nga xamante ne nii suñu candidat bi am na ko vraiment. Lépp loo xamante ni ñoo ngi koy soxla si développement, moom am na ko. Kon gisuma dara loo xam ne ñoo ngi koy wut feneen. Kon nañ ko jàppale ngir Yàlla, ndax suñu commune de Bokhol bi jëm ci kanam. Vraiment di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, ndax vraiment lii ku ko gis rek xam ne nit ñi engagé nañu. Di gërëm jeunes yi, paa yi, waa commune bi yëpp nag, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn vraiment. Di remercier ñi nga xamante ni ñoo ma doon jàppale si waañ bi pendant 15 jours yëpp, di leen remercier. Merci beaucoup.
Wa commune de Bokhol, mi salmini mon onon fof, mi weltanii mon kadi, mi ñaaganii mon Allah jam. Machallah, min jogii yakar no feewi, nganndanɗaa hoore ma gure garɗe ɗe ɗo jaggarani amen.
Woni jante gure fulɓe he, jante gure ɗe nganndanɗaa hoore ma woni gure commune de Bokkol, village uji fulɓe ɗi, gila ƴettande ma Ngambu Celi, pa Miri, pa Belel Gawdi, pa Njowdun, pa Rewele, pa Bingel Dene, pa Gij Jeeri, Gij Dakar, Kare Kirmbay, kala ɗo nganndanɗaa hoore ma, machallah, min jogii heen weltaare, min jogii heen kadi yaakaar no feewi. Kon mbokk yi, maa ngi leen nuyu kenn ku ne turam ak santam. Macha Allah, comme li ma gis fii moom, presque gagné nañu rek. Ñun moom, macha Allah, am nañu ndam. Lu ma gis fii moom, macha Allah, parce que yëpp fu ñu romboon ba meeting, daw nañu topp si ñun. Kon kontaan nañu loolu, macha Allah.
Ngare noode poti jam, ngare jooɗi jam koy noddi. O de ko boobo jagaraaɗo, o de woni poti jam, o kadi ɓinngel jam kay. An kay ka pullo, wade fulɓe ngari, fulɓe koy ngari, ay.
Ɗon no woyi. Ko jine, ko jine. Ɗon no woyi.
Jeytaɓe Samba Ñaamay. Ngare sukaaɓe e tawite ko muɗum.
Babu Siraji Leyli Tumboli Jata Biri Biri Kay Jay Jibi Nena. Bismillah, eto, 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 eto. Kala o fof, kala o fof,
Kele jaltaɓe. Wala weji jataɓe Samba ngari may. E cukalel jam, ngare nane jiri. E babu jon jaman, aranoɗo jiri, hande ni man.
Allahu akbar, Allah, seydi Rabbi, borom solo na bismillah. Dawil don, tugal min tan. Bismillah, boxe, anta boxe, bote, anta bote, tibu toke, so fof cat. Allahumma salli. Allo.
Jaltaɓe. Jeytaɓe Samba ngari may. O poti jama kay samba ti fulli noto. O de dino mi jibi bees. O de dino mi jolo bolo noto. O de dini Umar Jalo. Samba kay a man kan ful. Fulli kay nani e le waru sukaaɓe mab. Mi yiɗa pullo ko ko yo to kam. Kam yiɗa pullo yo to kam. Sukaaɓe muti laali ɓe. Ngabu subiɗo laali bale.
Waade portable he kam, dañ ko enregistré.
On jiirani mi Caama Kalilu, on jiirani mi Babani Yangi, on jiirani mi Caam Kalilu joom ngare.
Lukke naɗo fof ko jaaɗum te ko janga e fira. Bisimillahi fof on jakka faami haa duna rogo. Xatara jangel segen meke Jackson, segen meke Jackson. Fayko to, mayko to, tami sama mangi. Fayko to duma kutu. Yele yàlla waxtaan. Mali teng, ande fan, mun kuli fan, mun kuli doomu Aram Njaay. Aduna.
Ngare jewe joom nane ñaam. Pulaagu ngare jewe joom nane ñaam. Ode gana ɗo.
Lukke naɗo fof ko jaaɗum te ko janga fira. Bisimillahi. Kukunde, Kulunde, Baba Kunde, Momar Kunde, Bayma Kunde, aduna.
Tere kole jataɓe Samba Ingani Mbaay. Ko ngabu mudi laari men, ngabu subi to laari mbaɗi.
Lukke naɗo fof ko jaaɗum te ko janga fira. Bisimillahi darne, Amane darne, Mahime darne, Latam desa, aduna.
Kire jooma nane ñaam. Kudu bati ke yasu gilar gati ya kulma. Awal kana.
Jooɗi jinne, lukke naɗo fof darnde bajji dangal fira. Woni jinne, woni seytaane jinne, giri giri taxe giri kon giri alle naale sara jeyi, nanga jeyi. Kal mbay ne jël.
Thiam. Docteur Thiam noon ari. Ari addi jam. Macky Sall ari addi jam, kono docteur Thiam ari addi jam.
Kellane docteur Thiam seeɗa, walla on ngalaa juuɗe. Omo wonde docteur Thiam. Hol wondude docteur Thiam ɓe ngoni? Mi nanaani haydara de. Mi nanaani haydara de. Eey. Ko wonaa ɗum ko. Ɓaawo janngo dimanche, mbatten hakkille no feewi e bulletin mo tottoɗon o. Bulletin gaddaaɗo e mo woni bulletin vote o. Ɓuri waɗ solo fof ko ɗum vote o. Kala ɗo neɗɗo waawi won, ñande dimanche, inchallahu taala, sa fini a haccitiima, a ɓiri, ɓoorno tekke ma jooɗ, ngaddanɗa ota damal suudu ma, njaha ngootiya, njaara seesa keɓa galle ma jooɗɗa. Woto dugdi, woto haɓe, ko neɗɗo wi, kala ko neɗɗo wi ma yaafo ɗum. Heɓe ɓe keddira hannde tan ko goɓɓe e haaluuji bonɗi, enen woto naaten heen. Wonan men heen enen, sen pini ɓuftoɗen, njehen ngootiyen. Sen ngari jooɗɗen, si yehi haa 6 heures, inchallahu taala, mbiyen wiiw docteur Thiam. Eyyi, on njaaraama noon, on calminaama, haa ɓooya tan inchallah, mamin ngorte affaire o inchallah. Min calminiima onon fof, assalamu aleykum wa rahmatullah.
Ndeysaan, ndeysaan. Ay waay, ay waay, ay waay. Ndeysaan, Joko. El Hadj Joko. El Hadj Joko. Ndeysaan.
Waaw, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Di jël nuyoo bi, di ko teg ci suñu loxo coordinateur, tonton Tidiane Diaw. Ma ni dama bëgg ngeen yooxul ma coordinateur tonton Tidiane Diaw. Jërëjëf. Jërëjëf DJ. DJ baax na. Jaarale ko ci suñu candidat, docteur Mbaye Thiam. Tàccu leen ma docteur Mbaye Thiam ci kaw. Waaw, bu ñu jógee foofu nag, ñuy dalal suñu gan yëpp. 46 villages yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi yëpp ñoo ngi fi teew. 46 villages yooyu ak hameaux yi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di dalal, di leen wax bisimila, di leen wax kontaan nañ ci yéen. Gis nañ seen taxawaay, gis nañ seen bëgg a mbay, gis nañ seen engagement, gis nañ seen détermination. Kon ñoo ngi leen di wax bisimila leen commune Bokhol, li ko commencé gi Dakar ba Gëm Yàlla, xare ba Gëm Yàlla. Ñoo ngi leen di wax bisimila leen fii ci commune Bokhol, bisimila leen fii ci biir Bokhol. Bu loolu weesoo nag, loolu rek niñ ma santoon ni naa dalal gan yi, di dalal gan yi, di wax waa Bokhol yi nga xam ne nag ñoom ñoo recevoir gan yi. Sept secteurs yi ñu am yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di am kontaan ci ñoom bu baax. Di leen wax aussi tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition bi nga xam ne mooy coalition Nay Leer, am ay parti yoo xam ne dañ ci nekk, lu mel ne PS, ñoo ngi leen di dalal, di wax ni kontaan nañ ci ñoom. Lu mel ne aussi tamit waa AFP, ñoo ngi leen di wax kontaan nañ ci ñoom. Lu mel ne aussi waa Idrissa Seck, ñoo ngi leen di wax kontaan nañ ci ñoom. Lu mel ne aussi waa AJ, ñoo ngi leen di wax kontaan nañ ci ñoom. Kon bu ko defee, du ñu yàgg, du ñuy bàyyi Aliou Ndiaye mu ñëw présenter délégation yi dëkk par dëkk. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Merci.
Waaw. Ndeysaan. Aliou, si délégation.
Sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu Borom, comme nañ ko daan ñaanee rek, mu may ñu ñu commencé si bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo kilifa yi fi nekk yi. Moo man ci lim suñu pap, góor gi Tidiane Diaw, mu joxal ñu ko góor gi Alaaji Ousseynou Sarr, mu yeggaleel ñu ko mbooloo mi yëpp ci daraja Rasulillahi. Donc docteur Thiam, sa nuyoo dañ koy teg ci loxo kilifa yooyu, ñu nuyu la. Suñu nuyoo noonu rek nuyu nañ la. Vraiment di gërëm waa Bokhol yëpp, mais aussi di gërëm waa Jidaxaar, ndax fu ma jógee nu jóg, Yàlla xam na ko. Su ma teeree oto ñu ñëw, su ma teeree saret ñu ñëw, su ma teeree vélo ñu ñëw. Donc loolu am na solo, ndax boo nekkaaleeg say mbokk, foo dem yóbbaale leen, vraiment loolu am na solo. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Léegi nag wax ji moom yaakaar naa jeex na. Lu gaa ñi di wax, bu doon tëni tëni ji wasaana, bu doon làmb làmb ji jeex na. Wallaahi dinañ fi dellu si waat si kàttanu Yàlla sunu Boroom, fêter sunu victoire le 24 wala le 25 si daraja Rasulillahi. Jërëjëf, merci beaucoup. Waaw, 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 waaw. Jërëjëf. Duma tàyyi di ko wax, tey suñ ma xamee, docteur Mbaye Thiam a tax, ndax moo ma fekk xamuma dara, mënuma dara, mu jël ma def ma tête de liste proportionnelle. Ah, dama ni ku xam lu ci politique, xam luy tête de liste proportionnelle, bu nit ñëwee jël loolu jox la ko, te man tekkiwuma dara, amuma dara, vraiment kon Mbaye Thiam, amuma sa fay. Yàlla mi nga xam moo am fay, Yàlla na la Yàlla fay. Di ko ñaanal, wallahi ni ma mel moom la. Tey buñ ma xaañee wala ñu xam ma, Mbaye Thiam a tax. Ndax démb ak barki démb kenn xam ma woon. Daan naa dugg si dëkk bi ba génn, kenn du ma wax El Hadj. Waaye Bokhol léegi su ma fi duggee, balaa may génn dañuy jàpp sama mbubu, di ma sargal, di ma sant. Loolu yëpp docteur Mbaye Thiam la. Kon Mbaye Thiam, jërëjëf, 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 jërëjëf. DJ micro, jërëjëf. Léegi nag dañuy daanal kàddu yi rek, ndax mbooloo mi ñi fi war a wax bare na. Di wax mobilisation bi rafet na, waaye incha Allah bu ngeen delloo, kenn ku ne fii nag suba loo mën na nga ko wax. Vote bi daf si am solo, ni ñuy voté. Jël leen enveloppe bii nii, enveloppe CPJ bii nii, voté leen benn yoon ba pare pour municipalité bi. Su ngeen di voté départemental ngeen voté, mais enveloppe lii nii, bulletin bi, bu leen ko boole ak beneen bulletin, lem leen ko quatre fois, dugal ko ci enveloppe bu weex, kenn du ko collé. Bu leen ko collé, boo leen ko collé bulletin nul lay doon. Su ngeen paree, bu ngeen def benn, bu ngeen def ñaar, bii kese ngeen di def. Su ngeen paree dugal ko ci urne bi. Su incha Allahu rabbi 18 heures jotee, ñu ni docteur Mbaye Thiam fal nañ ko maire de Bokhol, carte gi jeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ko mbokki Bokhol, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk si turam ak santam. Di nuyu suñu papa Ousseynou Sarr, di nuyu sama papa Galadio Ka, di nuyu aussi ñëpp ñoo xamante ne ñoo ngi fii, di nuyu docteur Mbaye Thiam, di nuyu ñëpp, ñëpp ñoo xamante ne tey ñoo ngi fii ci journée bu mag bi. Di leen remercier yéen ñëpp. Donc tey su fi ñëwee du lenn lu dul Mbaye Thiam, parce que moom moo ko jar, moo tax tey ma taxaw fii. Donc l'essentiel, tey su fi ñëwee dafa am lu tax ma ñëwee. Je me suis là aujourd'hui pour vous présenter un poème que j'ai adressé à docteur Mbaye Thiam pour présenter. Donne-moi, je vais. Donc, écoutez-moi bien. C'est un poème que j'ai adressé à docteur Mbaye Thiam. C'est l'éloge du ciel. Bonsoir à tous et toutes, mes très chers Bokholois.
Je vous souhaite un état de santé et de paix. Bon, avant tout, nous habitons à Bokhol. Connaissez-vous mon beau village, une terre vivante qui n'avait qu'une forage? Bokhol, un beau village où nous avons vu le jour. Un développement à Bokhol est notre rêve de toujours. Un jour, nous verrons la commune de Bokhol en émergence avec notre très cher honorable futur docteur Mbaye Thiam. Bokhol, un village de paix et d'amitié, un village de joie et de liberté, un village cosmopolite et intellectuel, habitué de Wolof, Maure et Peul. Bokhol, un village du Grand Waalo. Bokhol, un village, Bokhol nous berce de bonheur. Bokhol, notre village, est dense dans nos cœurs. Bokhol, vos filles sont fières de toi. Malgré la route chaotique qui nous mène à toi, nous sommes de fiers Cedor, Bokhol. CPJ, un grand parti de jeunes ambitieux et soucieux de l'avenir de leur commune. On s'active derrière notre très cher leader pour un Bokhol meilleur. Docteur Mbaye Thiam, un grand monsieur. Il est jeune, très engagé, courageux et défini. On peut beaucoup apprendre sur ce qu'il est en train de faire et produire parce qu'il impacte positivement la vie des Bokholois tout en mettant la jeunesse et les femmes sur la bonne voie. Je vous pose une question. Comment le Bokhol peut-il devenir émergent avec des adultes émergés? Avant tout, avant que les Bokholois parlent de bonne voie ou émergence ou quoi que ce soit, il faut que les Bokholois sachent que le Bokhol n'est pas un marché où n'importe qui rentre pour acheter de la conscience. Il faut qu'on reconduise l'intérêt général à la place de l'intérêt personnel. Cette commune est devenue un gâteau. Et voilà la bousculade. Chacun veut sa part. Justificatif de l'intérêt individuel. Chaque jour que Dieu fait, il y a des problèmes sur le foncier ou bien sur telle ou telle chose, chacun remplit sa poche. Est-ce qu'on peut parler d'émergence ou de bonne voie avec cela? Ce que nous devons faire est de travailler sur nos comportements, notre façon de faire, jikko yi. Alors, pour changer de système et paradigme, il faut qu'on donne cette commune à un jeune leader engagé, courageux et défini, afin qu'il puisse diriger cette commune dignement, continuer le travail tel que de sensibiliser et de conscientiser. Que chacun encourage l'autre, qu'on se donne main dans la main afin qu'on puisse atteindre notre objectif. N'est-ce pas, c'est le développement de notre très chère commune qui est Bokhol, commune d'hospitalité et de paix. Merci, docteur Mbaye Thiam. Nous sommes fiers de vous. Nous vous souhaitons de continuer sur cette lancée, Inch'Allah, car vous êtes le candidat idéal pour la commune de Bokhol. L'homme qu'il nous faut, c'est dire donc que nous sommes guère aveugles, encore moins aptes pour un civisme irréfléchi. Mais en faisant la cartographie des ressources humaines dont dispose la commune de Bokhol, docteur Mbaye Thiam n'a ni un égal, ni un rival, en moins un adversaire sur tous les plans et à tous les niveaux. Sur le plan professionnel, avec un CV riche, avec l'aide médicale qu'il apporte aux nécessiteux de manière souterraine et sans bruit, mais également avec son programme capable de faire sortir de la commune de sa paupérisation chronique. En termes simples, étant un médecin de profession, il va soigner la commune de toutes sortes de maladies curatives et préventives, d'autant plus qu'il est un soldat de vie, un sauveur de vie. C'est pour cela que nous avons consciemment et inéluctablement porté notre choix sur la modeste personne, docteur Mbaye Thiam. L'homme d'une honnêteté pure et dure, d'une exemplarité exceptionnelle, d'un engagement sans faille de par ses démarches et sa ligne de conduite. Pour conclure, c'est l'homme du social, avec toute humilité, honnêteté, porteur de valeurs positives, prêt à partager, donner, changer et innover. Je vous félicite de votre ambition de prendre en main la commune de Bokhol pour innover la commune. Vous êtes un homme d'une haute facture rythmée d'un caractère débonnaire, d'une bonté inimitable, d'une générosité extraordinaire, d'un enthousiasme infaillible, d'une honnêteté très rigoureuse. Vous avez noblement accueilli beaucoup de malades. Vous avez payé généreusement et magnanimement leurs frais médicaux, sans ambages, sans hésitation, sans distinction d'appartenance familiale.
C'est dans cette logique que je vous nomme dès maintenant l'ambassadeur de la générosité, du social et de la sagesse, car vous avez un grand cœur, vous avez un cachet indélébile dans le social. L'assistance médicale et sociale prime sur toutes vos activités. C'est pourquoi on vous a nommé tout récemment un prix Ragné au niveau du Grand Théâtre National. On est certain que vous disposez de toutes les facultés vous permettant de diriger cette commune dans l'éthique et dans la déontologie. On a besoin de vous et on sait très bien ce qui est dans votre cœur, à savoir changer la commune, émerger le Sénégal. Dieu est grand. Vive CPJE, ensemble nous impacterons positivement la vie des Bokholois. Merci à vous tous. C'est vraiment gentil.
Commune Bokhol. Monsieur Mbaye Thiam, docteur bi nga ñëwee Guidiéri def am lim la waxoon. La santé de commune de Bokhol était en dessous. Bi nga ñëwee da nga yëkkati ko ba case de santé yëpp am ay bakkan. Delluwaat ni la, en tout cas, la jeunesse de Bokhol, voilà un leader, voilà un jeune engagé, voilà quelqu'un qui a quitté Dakar, de Saint-Louis à Thiès, à Louga, pour venir sur la terre de Bokhol pour développer cette commune. En tout cas, pour en finir, li may wax rek, le 23, Guidiéri est engagé, Keur Mbaye est engagé, Mbilor est engagé, Bokhol est engagé, toutes les 42 villages sont engagés. C'est la meilleure liste, c'est le meilleur candidat. Bokhol a besoin de lui. En tout cas, fi may jeexle rek mooy banndiraaɓe Haalpulaar en. Banndiraaɓe Haalpulaar en to ngonɗon. Mbimi, so tawi ko hoyneteno so saami hono watte? Mbimi, en dañi docteur Mbaye Thiam. Docteur safrat pour mbawa annene yaade njaha liggey. Sa ala docteur a sellata, sa ala docteur a yahata hay nokku. Wadde mbimi, mbiye wiw Thiam. Mbimi, mbiye wiw Thiam. Mbimi, mi nanani mon de. Thiam, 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 Thiam. Merci, on jaaraama. Wax ni inchallah, li ñu wax jeunesse bi laa fay waxaat fii, docteur est le meilleur choix. Vive encore la commune de Bokhol, vive les 46 villages, vive docteur Mbaye Thiam. Merci.
Defar suñu dëkk jiitalu ci bëgg bëgg jëliwul di yóbbu, mi ngi jëli di indi. Oh la jeunesse, ki ñu yaakaar a ngi, ki ñu soxla ngi, mi ngi defar suñu dëkk te xaaru kenn ci. Mi ngi jëflante di doole te sax du ko tuddee wala sax lu koy wane. Dimbali ci garab yi te togg ko ci mairie bi. Yow lañu soxla fii, amul li fi war nii. Jàppal bul bàyyi, dina mës a baax. Jàppal bul xaadi, bul xaadi, non, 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 bul xaadi, non. Nga jàpp rek nga bëgg le 23 yow voté ji. Nga jàpp rek nga bëgg le 23 yow voté ji. Nga jàpp rek nga bëgg le 23 yow voté ji. Nga jàpp rek nga bëgg le 23 yow voté ji.
Monsieur le maire Thiam, ñoo ngi sa ginnaaw.
Na jàmm rek nga bëgg, le 23 vote ji. Na jàmm rek nga bëgg, le 23 vote ji. Na jàmm rek nga bëgg, le 23 vote ji. Na jàmm rek nga bëgg, le 23 vote ji.
Ci am dara mooy Mbaye Thiam ñaay la, kii weesu na, weesu na, weesu na, kii ñaay la, weesu na gaynde. Xam nga gaynde mus na naan ndox bu pare ñu ñëw ci garab bi tëdd. Ñaay ñëw fekk foofu, mu ne ko: "Yow noo tudd?" Ma ne: "Man ñaay laa tudd." Mu ne: "Man may borom àll." Ñaay bi, gaynde bi ma ne: "May borom àll." Léegi ñaay bi naan ba pare jàpp foofu garab ngan sànni ko, gaynde bi dog daw taxaw fale, mu ne ko: "Boo demee nga ne borom àll na moytu borom tànk bu rëy." Parce que loolu. Kon Mbaye Thiam, ah, ma wax la, da nga jaaxal gaa yi de. Barke Rasulaay, da nga jaaxal gaa yi. Te yow ñu la gisul ci ñoo la gën a bugg. Ñu la gisul ñi ñoo la gën a bugg. Loolu Yàlla ko def. Te man gis naa fi ay maire yoo xam ne bu ñu doon dem nii lañ doon def. Dama kontaan rek gis fi sama mbokk pël yi. Ñoo ma waxoon ne Oumar Demba Coumba ñëwal fekkee bés bi. Parce que tey bés Mbaye Thiam dañu bëgg ñëpp fekkee ko. Kon Yàlla na li ngay wut, Yàlla na nga am ko. Yéen ñëpp nee leen amiin. Te man li ma gis wóoru naa ko. Waaw. Nii la. Gaa yi ñu ne Oumar Demba Coumba woyal. Loolu la ñu wax, ñu ne woyal. Baccaga Baba ndiyam sani sode e ɓirfe. Samba Gesel Ɓeeri Takkel Tamaro e Soña Lawani Ñaayala Garwante Abdoul Malick Abdoul. Talla Sollel ma Kumba Billa. Dureeri Gay Belal Yamar. Taaniraaɓe Samba Cuumanaajo. Ndeysaan. A Kalidou Moƴƴo mi Saydu Samba Cewngel. Mi wiide pulaago barke Rasulullahi. Pullo famɗata. O woni Samba Oumar Badi Baccaga Babol. Samba Yaw Timilaji. Barke Allah wona caaka. Mbaye Thiam ari. Mbaye Thiam nani. Mbaye Thiam ari. Ɓii Suumanaaɓe. Mbaye Thiam ari. Ɓii Suumanaaɓe. Mbaye Thiam ari. Ɓii Woɗaaɓe. Mbaye Thiam ari. Ɓii Suumanaaɓe. E Fulɓe Suumanaaɓe. Fulɓe Suumanaaɓe. Ɗum Suumanaaɓe. Mbaye Thiam ari. Yéen ñëpp. Mbaye Thiam ari. Yéen ñëpp. Mbaye Thiam ari. Yéen ñëpp. Oh. Mbaye Thiam ari. Tottaaɗo ari. Mbaye Thiam ari. Tottaaɗo ari. Aray Siro ari. Dokkoowo ari. Cafroowo ari. Nafoore mere, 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 mere.
Kumba.
Thiam. Bu leen nangu niil, bulletin nul, bu leen ko nangu.
Déedéet.
Te il faut ñu wax leen comme ni ñu ñuy wote. Xam ngeen wote bi ñaari yoon la. Lu leen ci jaaxal, ñaari yoon la. Beneen ɗiɗande haal ko makko ci Pulaar. Bu njëkk bi, ɗiɗande ko laawol gootol ngotata. Ngol ɗo jooni ko laabi ɗiɗi ngotata. Sika ari keesuuji ɗi ko ɗiɗi. Kees nani, kees nani. Mbaye Thiam a ngi ni, ndeysaan, moom ngay féetale si yow. Nga jël ñeneen ñi, def ko ci suuf. Boo ñëwee nag nga jël Mbaye Thiam bi, def ko ci benn kees bi. Mais nag, lettre bi bu ko collé, te làmmiñ bi da koy duggal ci biir. Xam ngeen loolu? Boo dellusiwaatee bu ñu la nee laala lankare bi bañal, da nga war a delloo wote waat. Boo ñëwee encore, Mbaye Thiam rek moo fa nekk. Ñeneen ñi dañu réer.
Assalamu aleykum waa Bokkul. Assalamu aleykum waa Bokkul. Assalamu aleykum ñu bokk fa Mbaye Thiam. Tey dafa moo demul. Assalamu aleykum yiɗɓe Mbaye Thiam. Min hooram ade ko mami haal wolof noon, isa ade ko mbeɗa haala wolof, mbeɗa mi haalan moon pulaar ha kaljiten. Sabu ko ɗum jeyɗe, ko ɗum Oumar Demba Coumba haali ɗo jooni, ko ɗum mo anndini ɗo jooni. Mbimi, ɓaawo janngo so Allah jaɓi, Woto hay gooto haɓɓo puccu mum. Saka noon ko eɗen ngota wote puccu. Wiya puccu ko puccu, puccu coalition, puccu ko Oumar Sarr jeyi puccu, en njeya puccu. Enen en ngonaani Oumar Sarr, en njogaaki puccu, en njolaani e puccu, en njiɗaa joɗɗo puccu. Enen ko ɗeɗo carte ceewi boɗeeɗe woni carte Mbaye Thiam. Ko ɗeɗo ngoni carte Mbaye Thiam. Seko tawi ko baalel, ko baalel billel boɗeyel mbiyeten. Seko tawi ko ɗum nagge, ko naggel cafrowel mbiyeten. Waɗi diidi nayi, diidi nayi ɗi ko ɗum jalde. Ɗum waɗi ɓiddugal ɓirdugal. Ɗum ɗo woni docteur Mbaye Thiam. En ngalaa puccu, kala mo wii mon ngote puccu baggi meɗen, wonaa goonga. Puccu o ko coalition, enen en njahaani coalition. Ko mairie Bokkul kaɓaten, mairie ko ɗe njaltente, mairie ko ɗe nannata mairie. Ko ɗe njaltente mairie, ko ɗe nannata mairie. Nden noon ngannden puccu o en njeya puccu, woto hay gooto wonnu men puccu, woto hay gooto welnu men ɗemngal haa wonna men puccu. En cohlaani puccu, en njeya puccu. Kala dawdat nan o saret muɗum ɓaawo jang ñande dimanche, so joɗɗin saret muɗum wuro mum, mamin mbaɗa oto, min ngarana ɗum, min nawa ɗum, wotoyo art a jam ɓola, hay baasi alaa. Nden ne kam puccu o mballe kam ngal ɗo kartal boɗoya, banngal ciifi nayi ooli, ko ngal ɗo cohlumi, enen Haalpulaar en ɓe. Ko heddi ko, mi rutto koreeji am jolfoɓe ɓe waawa ɓen waasa haalde mumen. Mbokk Bokkul, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk turam ak santam. Dama ni, lu ñu doon seenu egsi na, ku doon laajte Fall Ngoyange, dañu doon laame, laame, laame bu yàgg, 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 yàgg. Mandat bu dippi bu mu jeex, kanaa Yàlla moo nu wulli boobu ba léegi élection amagul. Ba tey si tey 2014 la mandat bi jeex. 2014 ak léegi yàgg na. Mais ni doom be Yàlla indil na tey le 2022, monsieur Mbaye Thiam ñëw na. Defa nay fàcc mu ngi wut commune Bokkul. Mani, képp ku ñu la wax kaay woteel fas bi, bañal. Fas bi coalition la moom bokkul, carte bi moom mooy carte mairie bi. Bokkul. Ku leen bokk corrompre, bëgg leen nax, wot leen kii bi, wax leen dégg. Kii mooy président Macky Sall, buur dendul ak dara, bokkul ak dara, liggéey mairie bi, rocci ko si loxo bi, teg ko si loxo Macky Sall. Loolu la ñu bëgg, loolu la ñu soxla, loolu la ñu soxla docteur Mbaye Thiam. Nun ak docteur Mbaye Thiam ñoo ànd.
Kayit bi dafa am balance, wax ko sa mbokku Pulaar.
Waaw, wax naa ko ɓiddugal bi mu ngi nii. Wax naa leen ɓiddugal bi, kii maan ɓiddugal lañu koy wax. Loolu laa bëgg ngeen xam ko. Mun suñu bopp, docteur Mbaye Thiam, man de waxuma amul militant Pël bu mu njëkk am. Waxuma ko de, du man la njëkk am de, man su fekkul man may première, man kam woto sore wuma deuxième bi. Boo beetee maa ngi ànd ak moom di dox guddi di dox bëccëg. Lu ne dégg naa, lu ne wax naa, lu ne def naa, mais maa ngi muñ rek, muñ ngir Yàlla rek toog. Kaar. Te lo ma ni kaar, gannaaw suba moo koy wiral. Yéen ñu fi nekk, tëgg bi neex na, fecc bi neex na, woy bi neex na, mais carte bi moom moo ndey mbir la bi. Ak wote wote bu normal bi. Bul kenn kol kartam. Kayit bi moom ngeen dee def moom tuuti, ngeen def ko si lettre bi, ngeen dugal si enveloppe bi, ngeen dellu ngeen wote régional bi, fekkee régional bi am na. Lii rek laa leen doon ñaan. Jërëjëf, Allah jaaraama, on jaaraama.
Asalaamaaleykum waa Bokkal, nuyu naa leen. Ndaxte docteur Mbaye Thiam moom, fu mu nu woo dañoo war a wuyu. Parce que dafa ñëw ubbi dispensaire yëpp. Case bu tëjoon tijji na ko. Ñun Kër Mbaye da alhamdulilah rabbi alamin, sant nañu Yàlla, sant docteur Mbaye Thiam mais ndaxte nee nañ kuy xaal Faal Xalifa mooy sa baay, nii la nga mën a mel. Kon nag Thiam, dañ lay gërëm di la sant te di la ñaanal Yàlla, Yàlla may la bis bi ñuy séentu nga jël ndam li ci ay minute. Mani la, ay minute laa la wax. Nañ ni docteur Ndiaye Thiam urne ba fees na, ñu jël Bokkal si jàmm ak salaam. Loolu da laa ñaan man Lalla Fall mii. Léegi nag samay mbokk ak ñëpp ñu fi taxaw, bëgg naa bu fekkee da ngeen bëgg lu baax te xam fi ngeen di teg seeni tànk, ngeen jël carte bii lem ko ba mu jekk. Bu boobaa ngeen dugal ko ci enveloppe bi te xool nag carte bi ngeen di jël ban carte la, parce que carte bi am na beneen bu mu nuróol, neen départemental la, mais carte bii lii nii, lii ñuul bii dafay dañ. Xool leen bi ci kii bee nii, écran géant bi, xool leen boobu ni mu mel. Bu boobaa moom ngeen di jël def ko ci enveloppe bi, lem ko, dugal ko ci biir. Boobu mooy carte docteur Mbaye Thiam. Loolu rek laa leen di ñaan yéen ñëpp nag. Kër Mbaye Mbilor ak Guidakhar yëpp, macha Allah, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf Lalla Fall. Déglu leen, déglu leen.
Di tàmbalee nuyoo bi sama mbokk yi ma àndal. Wax dëgg Yàlla, tey mën naa wax ni wéetuma biir Bokhol.
Ndax ku ñëw Bokhol fekk fi say géwël, wax dëgg Yàlla, wane nga ni tey Bokhol, commune Bokhol lan egg laa bokk. Maa ngi nuyu nag sama délégation bi ma déplacé. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Di nuyu waa Bokhol, di jël sama nuyoo di ko teg ci loxo docteur Mbaye Thiam. Yaakaar naa commune Bokhol léegi xam nañ la bu baax a baax. Parce que ñun, il y a de cela 2 mois, mën naa wax ni commune de Bokhol, ñu à part Bokhol kenn xamu la fi. Maintenant léegi ba gi Dakar ba xare foo toll, xale yaa ngi wax docteur Mbaye Thiam. Donc ñu ngi lay gërëm di la sant, parce que li nga fi li nga woon rek moo fi ne. Parce que école yi, ma ni école yi, wax dëgg Yàlla, jooytuñu matériel. Poste de santé yi jooytuñu matériel. Wax dëgg Yàlla, ñi feebar ñi faj nga leen. Barki démb rek yàggul, suñ benn collègue la jëlee dispensaire, la jëlee ambulance Tëngéej ba Richard Toll, yóbbu ko, def ko opération, ba léegi ñibbisi na. Donc loolu ku mu doyul, xawma lu lay doy. Donc lu naan le candidat de l'espoir, le candidat social aussi, parce que tamit li nga def, wax dëgg Yàlla, ah, man de mën naa présenter sama candidat. Képp ku jàngi école, du ma la convaincre ni la votel, dama lay wax voilà les trois candidats, voilà les quatre candidats, c'est à toi de choisir. Parce que tamit xam naa booy choisir rek, ndax xam naa bu ma la joxee programme Mbaye Fall, Mbaye Thiam, su boobaa moom ngay choisir. Donc Mbaye, ñu ngi lay ziar, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Te lii ñu jëm nii, Yàlla na nga si am ndam, te mu gën si Bokhol, gën si commune Bokhol bi yëpp. Maa ngi ziar ñëpp di gàttal ndax.
Jërëjëf.
Ok.
Jërëjëf.
Merci grand.
Pépinière, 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 pépinière. Waa Bokhol dégguma dara. Pépinière, ah, pépinière, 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 pépinière.
Woni qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Awa mbareji kaali, ɓe ñalata ƴeewe. Léegi man dama kontaan lool, ndax docteur Mbaye Thiam su folee doo yey fiisam. Am na ñu xam ne suñu folee dañ jël seen fiis yey ko. Waaye man kontaan naa si docteur Mbaye Thiam. Kontaan naa sama mbokk yi, su ma jógee daañu jóg, su ma toogee daañu toog. Xam nga lan la ñu ñaan? Yàlla nañu am ndam. Yàlla nañu am ndam. Yaa barke Cheikh Jibril Ba. Yaa barke Muntaga Jibi Raki Tafsir. Man suma maam yëpp sëriñ lañu. Maa ngi kontaan si docteur Thiam. Ñun musuñu woon am responsable, ren laa am responsable. Comme seenu xam na ne am naa responsable. Wax naa suma mbokk yi, lii mooy carte Mbaye Thiam. Le 23, 12 heures 0 minute nañ jógee résultat. 12 heures 0 minute, Mbaye Thiam. Wassalam, jaaraama.
Fulɓe, mi salminii mon, mi juuriima mon. Onon fof innde mon e yettoode mon. Eɗen calmondiri, en njuurondiri, en manondiri, en njettondiri. Eɗen njetta docteur Mbaye Thiam. Enen ɗo ɗo njiiɗen, enen fulɓe, eɗen mbeeɓi waɗan. Pullo ɗaminaaki hay gooto, pullo jogii ko nayi mum, dawan ayno kala ɓiɗɗo debbo kurtoytooɗo ɗo soggata ko nayi na wuro baam mum. Wadde fulɓe hay gooto ɗaminaaki. Enen ɗo ɗo ngonɗen, enen en ɗaminaaki poste, jogiɗen ko nayi, jogiɗen ko meccal, jogiɗen ko enen kala mo walli men, mbalka walli men, jooɗiɗen, jooɗoɗen. Par ce que sa yi koɗɗen hakkunde ɗo e jeeri, to ɓe tawoyta men, to ɓe tawani toon ko soofi. So ɓe tawno toon ko toofi, won ko wallini men toon. Par ce que toon ngesa alaa toon, maaro alaa toon.
Enen noon ɗo ɗo ngonɗen, kala mo walli men ngonen. Sen ngonaani, parce que en ngonde koreeji men en duuɓi 19 walla 20 e quelque. Eɗen polo, e si ngol bolol en pollilat. Ngol bolol en pollilat, inchallah. Eɗen mbaawi folle sen ngol bolol maɓɓe, nganndu eɗen mbaawi follil. Onon fof mbaawi mon ko wiide mbeɗa duwano mon, mbeɗa waɗa mon massa coono, kala no yooɗi on ngaldi noon. Kala no ɓiɓɓe, ari ɗo ko ɓiɓɓe fulɓe Suumanaaɓe, ari ɗo ko ɓiɓɓe Soosenaaɓe, ari ɗo ko ɓiɓɓe Jasarnaaɓe, ari ɗo ko ɓiɓɓe Sowanaaɓe, ummiiɓe ari Wele, ari ɗo ko wuro Moussa Madiop, kala mo anndi, ene anndi Sidi Saydou no wadduno e Thiam Khalilou. Parce que kala ɓiɗɗo dewɗo ɗo, janngoynooɗo, jannginoy, kala janngoynooɗo ɗo rewino galle Thiam Khalilou. Minen min janngoyi en. Minen fof min mbaale galle Thiam Khalilou. Thiam Khalilou eɗen ngannduno no waade Sidi Saydou. Ɗum taki ma en jaggaran ɗum haa yeeso Allah. Aɗa anndi noon won ko haala Pulaar mbi, Sidi Saydou ko ceerno men. Thiam Khalilou ko sehil Sidi Saydou. Sidi Saydou noon ɓi Sidi, ɓi ceerno ko ceerno ma. Eɗen njetta Allah, eɗen njetta Thiam Khalilou, eɗen docteur Thiam. Mbeɗa min mbima massa coono. Mbeɗa min mbima massa coono no feewi. Allah jaaraama, a jaaraama.
O woni docteur Mbaye Thiam international. Toujours eɗen mbi tawaɗo sugu tawaɗo to wayno anndu toɗoɗo raɗɗiɗi. Kuño Tungoy. Fekke Tungoy min ko fekke kalewul kamande koye Tungoy ɗum o garta. Kii dafa am yóbbal ñaan. Kii mooy Serigne Babacar. Doomu Thiam Khalil. Ko ka jeexal wax aka Fatal. Kii mooy Serigne Cheikh Oumar Fouti. Nafoore mere mere.
Tan, yo on mbaɗ feere, nganndu juume, nene juum. So on juumi, kartal docteur Mbaye Thiam dañon échec. Sabu Allah holli mon oɗo commune mo ngonɗen, ene heen waɗi nokkuuji ɗi njahata, cikkata ko ko jeyaa ko Sénégal. A yiyata ɗon ndiyam, a yiyata ɗon école, a yiyata ɗon hôpital, te pourtant jogiɗon ko quartier mon, oɗon wota jamma ñalawma. Wadde ɗum, hello ko hakkille joomum fajata ɗum hoore mum. Oɗo maire gonɗo ɗo, o woni ɗo duuɓi 12, mais hay dara o fuɗɗaaki ɗo waɗde. Wadde so on mbaɗi feere, tekɗon ɗum ɗo, mandat goɗɗo on dañi problème. Mbele mon ko mbaɗton hakkille ndenoɗon ɗum. E sabu ɗo e Waalo fotaani ɗomɗu. Sabu Dakar ɓuri men woɗɗu, mais Dakar yarata ko Waalo. Wadde nganndon en fotaani manque ndiyam. Suma mbokki wolof yi, maa ngi leen wax, bu ñu demee ba gannaaw suba le 23, moytu leen juum, ku jël carte bi, bàyyi ko foofu jël beneen carte juum ko, lu yàq fii yaa ko yàq. Dama ne, boo demee si àll bi, nga gis foofu ay kër yu nga xam ne da nga yaakaar bokkuñu si biir commune de Bokhol, parce que amuñu ndox, amuñu école, amuñu santé, amuñu dara, doo fa gis dara. Loolu ngeen taxaw si, ngeen kar seen tànk tubéy, ngeen defar seen commune, yéen a ko mën a defar. Kenn mënu ko defar ku dul yéen. Nan ngeen koy defaree du keet. Ngeen jël seen carte, ngeen def si bureau bi, ngeen jël carte yi, ngeen dugal si biir kees yi, balaa 11 heures Mbaye Thiam gagné. Merci.
Mi moom, tey moom il faut ma wax. Ndax dama kontaan. Ndax bu nga ñëwee Aliou Wele nga wax man dama force candidat pour mo jël maire. Dama la wax, inchallah rabbi, danaa di taxaw lu mu mënti nekk. Ah. Ɗum banndiraaɓe, mbele mo salmina en fof ene mo yettoode mum. Onon fulɓe, hakkunde Bokkul Ari Wele, haa Ñaasante, haa Mbeeloy Guddi, haa ɗo haaɗa haaɗi.
Mbimomi o woni docteur Thiam. Docteur Thiam, njaltine kartal docteur Thiam ngal ɗo. Mbaɗen ngal he nder keesa haa heewa. Ñande le 23, totten docteur Thiam victoire. So victoire o yawti, mbiyen docteur Thiam, Suudu Jaan waccano. Waɗi ɗum, en mbaawa wonde fodde won 10 ans, nguuren duuɓi 10, heɗen ngoni e laamu maayɗo, en nguurata, en njarta ndiyam moƴƴam, en cafrataaka, en njahata dispensaire moƴƴo, en njahata pharmacie naji moƴƴi. Ɗum yo iw. Heccanki mi yii docteur Thiam waɗɗo victoire mawɗo. Mais won pawuji gonnoɗo e ngannduɗaa yiye docteur ɓe ngannduɗaa ɓeede. A waawa, a gonda ñiire ma 10 ans, ñiire no muus, korɗa nder ɓaaɗeɗa. Docteur Thiam ari itti. Mi yii wonde ɗo 4 ans, wondi hen ɗo duuɓi 5, duuɓi 6. Wiya ar, docteur Thiam itti. Worɓe mawɓe nen ɗo mbatti yah. Joginoo cabbi men ene njaha. Iwi. Heccanki noon, so mi darino mi tawa mi de docteur Thiam de haade mum ya, mami wawa wadde adde ɗo kaaj Bila Joos. Ndax commune ma e Bila Joos. Sa yeehi dispensaire mbima Bila Joos. Sika yeehi Sori mbima Bila Joos. E ko waɗi ɗum, ndiyam umma maaya, rewa robinet, ara yetto mbiɗa ya waɗ facture 2000 joɓa. Ɗum yo iw. Ñande le 23, tottire ha temma, ngaren namde jalal men a docteur Thiam. Onon Bokkulnaaɓe, mbeɗa mon weltin, mbeɗa mon laara jam mon. Kala ɗo neɗɗo waawi won, mbaɗe carte ngal ha ngal heewa. Min noon, kelle, e buubaaji, e sabreeje, ɗum fof jaraani. Ñande le 23, piya carte ngal kollen goonga, mbiyon docteur. Allah jaaraama, on jaaraama.
On njiyii darnde amen nde, on njiyii darnde yimɓe fulɓe, on njiyii fof. Ɓe min ñaagi mon le 23 dimanche avant 10 heures, njiyen résultat. Docteur Mbaye Thiam, kay Allah waɗi ɗo. En njii ɗo laamiɗo duuɓi 14, 14 ans. En njiyani nafoore. Allah addi Mbaye Thiam, mballen Mbaye Thiam. Si en mballani Mbaye Thiam, ko Mbaye Thiam Allah totti. Mballen Mbaye Thiam. Kartal ngal on njii nga. May suma gars yi, avant de guerre, il faut des matériel. Matériel bi mooy carte bi. Carte bi nañ ko def si wér bi. Mbaye Thiam am résultat bi, mu gagné, loolu la ñu soxla. Man moom bala ma kontaan rek, ma dégg Mbaye Thiam gagné na. Mbaye Thiam na gagné. Mbaye Thiam, mbiye Thiam, si haali njaɓon mbiyon Thiam, mbiye Thiam, si haali njaɓon mbiye Thiam, mbiye Thiam, si haali njaɓon mbiye Thiam, mbiye Thiam, si haali njaɓon mbiye Thiam. Man sama gars yi, dama kontaan bu baax, te xam naa ne heure bi dafa jege quoi. Te ñu bari dañu bëgg wax, te une heure de temps lu des bariwul. Ay quelques heures, waaye kontaan naa trop. Di leen ñaanal rek li ngeen di bëgg, Yàlla neen Yàlla defal. Merci waay, jërëjëf.
Toogaay bi nga toog, mag yu baax yi la sekk, Yàlla du la seetaan. Ki toog sa wet, suma papa Ousseynou Sarr mii, Yàlla def na tey laa ko mos a gis, waaye ñoo ngi doon waxtaan si téléphone. Waaye bu dee moo ngi toog sa wet, incha Allahu rabbi, ndam rek ngay am ci barke Seydina Mohamed. Ñoo ngi koy ñaan, te lu ñuy ñaan suñu biir xol lañ ko tibbee. Billahi wallahi tallahi, li nga bëgg, Yàlla na la ko Yàlla jox si barke Seydina Mohamed, si barke suñu mag yu baax yi fi nekk.
Ma koy wax ñu ma amam rek. Waaw kay, Seydi Thiam, Seydi Thiam, Seydi Thiam, Seydi Thiam. Surtout Teere Thiam mu Bombooj, Alimatu Wade, Maram Ceeg, Maam Caaka Wending. Surtout Njuuf Thiam Kumba Gaynaako, wala Laan Thiam Kumba Gaynaako, Bira la lay yendoo, maaye lay fanaan. Moo bañ palman sango njoor. Seydi Thiam, mani sargal leen ko. Mbay Thiam yaay toog ñu woteel la.
Mbay Thiam yaay toog.
Sargal leen ko. Mbay Thiam yaay toog ñu sargal la. Ay leen ko. Mbay Thiam mooy toog ñu sargal la. Amaak Aysa Taal. Babacar yaay toog eggaleel ñoo. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, kontaan naa.
Wax yombul nag, wax yombul, waaye tey il faut ma wax, ndax yaakaar naa man bu Mbaye Thiam taxawee di campagne Bokhol taxaw ma fi, am na lu tax. Képp ku ma xam te jege ma, xam sama diggante ak Mbaye Thiam.
Te xam naa ni affaire bi gàtt na trop, xam naa ni temps bi gàtt na trop, mais gis ngeen kii, wallahi billahi, gor dëgg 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 dëgg, garmi dëgg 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 mooy Mbaye Thiam mi. Man depuis 2012 maa ngi dëkk këram. Tey këram laa xëyee tey, xëy xëy sama place, wàcc gont ñëw, maa ngi ne door egg si 21 heures. Si laa door egg si fii nii, ndax kenn ku dul Mbaye Thiam. Man tey am na yoo xam daf ko doon def, mais xëy na sax politique bi moo tax nit ñi xam socialu Mbaye Thiam. Politique moo tax nit ñi xam ko. Lépp lu muy envoyé nit, weer bu dee man maay kay envoyé, man lay woo bàcc bindal ma liste. Man su ma ko gisee damay tiit, damay tiit si liste bi, man damay tiit. Man su ma gisee liste Mbaye Thiam bind di ko yónnee nit ñi, billahi wallahi damay tiit. Ndax nit ku am xol bu toll na xolu Mbaye Thiam, man ne gisuma ko, man gisuma ko. Man këram bi ma nekk, man këram laa ne, kër Mbaye Thiam laa nekk man. Sama jabar fa la ne ba 2020 bii laay door a génn kër Mbaye Thiam di joxe dépense sama kër. Te ba tey man fa laay añee. Man tey, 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 ma ni kër Mbaye Thiam laay añee chaque jour, ndax Tëngéej laay xëy. Sama soxna nekk Diamniadio, may xëy Tëngéej, kër Mbaye Thiam laay añee chaque jour. Gis ngeen kii, bu ñu leen binduloon liste si nit ñi nga xam ne faj na leen, faj, faj lépp lu ma def A ba Z te wallaahi. Nit ku ma fonk la, nit ku mu jox cër la, nit kay xam ni wala waay doom do waay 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 waay, xam lu may wax waay. Yal na la Yàlla aar yow, yow yal na la Yàlla aar.
Maa ngi leen di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant. Di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Papa Tidiane Diaw ak Pape Ousseyn Sarr. Maa ngi jël nuyoo bi di ko teg seen loxo. Docteur Mbaye Thiam, jigéenu commune Bokhol, noo ngi sa ginnaaw tey, noo ngi sa ginnaaw ëllëg. Docteur Mbaye Thiam, lépp la nga bëgg si Bokhol gii, su neexee sunu borom daal la ko defal. Le 3, incha Allahu, dimanche, su neexee sunu borom, Mbaye, lépp Bokhol gii la, te lépp daal la ko defal su neexee sunu borom. Mbaye, yaay meeru Bokhol, te daal la si dëkk su neexee sunu borom. Mbaye Thiam, Mbaye, jigéenu Bokhol yëpp, commune Bokhol, Mbaye, noo ngi sa ginnaaw. Commune Bokhol, jigéen ñëpp noo ngi sa ginnaaw. Tey soo xoolee lii rek, tey ñeenti meeting. Awa, awa demul. Docteur Mbaye Thiam, tey ñeenti meeting tey moo am si Bokhol gii. Te Bokhol rëyul rëy ba nga xam ni, taxawal, taxawal, déglu ma. Danoo kii dafa guddi. Meeting moo am si Bokhol. Te Bokhol ka nekk xam na ni Bokhol rëyul. Te ka xool meeting bii xam ni dal na xel. Sama xel dal na de, dal na démb te tey dikkul. Sama xel dal na. Te docteur Mbaye, incha Allah, dimanche su neexee sunu borom, ñun jigéen ñëpp, bu kenn togg añ sunu kër. Terrain bii nan fi taxaw jouer. Ku nu jox 5000 lekkal, ku nu jox 10 000 lekkal, ku nu jël si sa oto jox la 10 000, jëlal nga voté ji docteur Mbaye Thiam, lekkal ba suur. Xaalis neex na de, waaye nit bul jaay sa ngor ndax xaalis. Xaalis nag duñ ko jaay mukk. Di jël sunu ngor di ko jaay ndax xaalis, duñ ko mus a def. Sunu kàddu yow lan ko jox tey, yow lan ko jox ëllëg, su neexee sunu borom. Te yow rek ca kaw ca kanam rek. Merci wa.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di leen wax ni leen rek, dañu mus laaj bukki lan mooy dëgg, mu ne lu ñëpp wax. Nee na li ñëpp wax, loolu mooy dëgg. Kon nag ñun Mbay la ñu wax. Ñun si ginnaaw Mbay tey, suba ak ginnaaw suba. Balaa moo leer nag, mooy comme ni mu leen ko daan waxee rek chaque fois, mooy bésu dimanche le 23 janvier, danañu def lu doy waar, incha Allah. Duñu sax àgg 6 heures wala yooyu noonu, ay midi rek mun nañu wàññi xob yi, ñu joxe résultat bu leer naññ. 100% la ñuy joxe Lumbol, kooku amul laam-laamee ci kattanu Yàlla. Kon nag wax ji du gudd, foofu rek dañ koy yemale.
Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yéen ñëpp maa leen di nuyu seen tur ak seen sant. Lu mu doon wax Belel Gawdi, loolu rek lay waxaat fii. Incha Allah, man Mamadou Sow mi taxaw fii, ngeen jàkkaarloo moom. Waa Belel Gawdi, dimanche, incha Allah, ngeen gis résultat bu set wecc. Docteur Mbaye Thiam. Docteur Mbaye Thiam. Thiam. Belel Gawdi. Inchallah, inchallah, inchallah. Lu mu doon wax, loolu rek lay waxaat ba léegi. Belel Gawdi moom pare na. Te ne pare na, man Mamar Sow mi maa taxaw wax. Pare na, pare na, pare na, pare na, pare na, pare na. Belel Gawdi, Docteur Thiam.
Assalaamu, turam ak santam. Ngeen xam ni asamaan su xiinul du taw. Ndox bu jógee ci kaw, jógee ci suuf, day tooy. Mooy Mbaye Thiam. Dëkk bi, tey bu ñuy jógee dëkk bi di ñëw, dafa tàng. Ñu xam ne dafa kii, dafa xiin. Léegi nag mu ngi commencé sedd ba dimanche, incha Allah. Loolu da nga ko gis, incha Allah. Waa Belel Gawdi, Belel Gawdi, Ajal, Carrière, ak Njamot Baaj, Medina Boxul fii, ak Lumbal, fa yëpp, yëpp xam nañ Thiam Khalif mooy gàmmu bi. Ak boo indee kii jigéen ñi bugg defar seen bopp si hôpital bi, foofu ngay defar soo bopp. Macha Allah, yal na Yàlla def jàmm ba dimanche, incha Allah.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm. Wax ji nag du bëri, comme temps bi daf noo xot, te def nañu 2 semaines yi nga xam ni ñoo ngi ci campagne bi. Léegi lu des moo di mandargaal li ñu doon def. Te kat docteur Mbaye Thiam danoo giiw loolu. Man dëkk bi ma dëkk muy Xare, ñëw na fa cinq fois. Cinq fois la fa ñëw. Ndax lan? Ngir bëgg waa Xare. Kon nag waa Xare dinañu taxaw, takku def lépp lu ñu man ba nga xam ni docteur Mbaye Thiam dimanche si ngoon dinañu proclamer résultat yi, mu jël ndam li. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Te kat li tax nit ñi war a taxaw ci loolu, ñun dañu fi nekk 12 ans, ay nit jiite ñu. Jiite ñu si li nga xam ni ñoom mënuñu dara lu dul ressources yi nga xam ni moo nekk ci commune bi, yooyu nag la ñuy partagé wu. Bu jeexee ñu toog ba déwénati. Ñun nag duñu bëgg ki nga xam ni dafay ñëw wuute ay partenaires, parce que léegi adduna bi fu mu toll, lépp looy liggéey partenariat moo koy doxal. Wuute ay partenaires yu baax, yu solide, ñu ñëw ñu développé commune bu Bokhol. Mbokk yi, ñoo ngi leen di ñaan, kenn ku ne li nga doon wax ak li nga doon def, le 23 nga dëggal ko. Yàlla may ñu ndam, ñu fal docteur Mbaye Thiam, fal gu leer. Yàlla na Yàlla def ko, docteur. Jërëjëf waa commune.
Daal ko woy sama goro, moom la ñu campagne. Bu ñu ko campagne, duñu gagné haut la main. Moo tax duma ko fàtte mukk. Kon nag waa commune Bokhol, du ma gudd ndax xol bu sedd. Dafa mel ni góor gu am tool, ay njabootam bay ko ba mu nooy nepp, ni ko: "Papa, kaay xool." Bu mu ñëwee mu xool tool bi, gars yi def ci lu ëpp njortam. Mooy li ma gis tey. Dama am ay doom, am ay jarbaat, jiite yoon wi. Ñun ma: "Góor gi, toogal, bul sonal sa bopp." Ñoom fi ma waroon dem, ñu dem fa. Li ma waroon wax, ñu wax ko, ba indi résultat bi tey jii. Résultat bi nag, dama leen bëgg a wax ni mu ngi gëj fii 1993. Meeting bu mel nii ba Abdou Diouf mujjee fii, ca la mujj am. Te booba dañu noonu ay bus jële nit ñi Ndakaaru. Kon dama leen di wax rek li nu Senghor waxoon bu ñuy fali Ndobo Siré Diallo. Bu mu ñëwee gis mbooloo mi bare, mu ne: "Yéen day fal ngeen ba pare." Loolu nag, li ma ci gën a neex mooy da ngeen civilisé. Yéen di ngeen civilisé. Ndax képp ku toog fii tey jii, daa gis ay nit ñu dal, nit ñu ànd ak seen sago, nit ñuy wax seen bëgg-bëgg te xuloowuñu, xeexuñu, waxewuñu dënn. Loolu moo ma gën neex ci seen campagne bi, ndax dal ngeen, Ànd ngeen ak seen sago ba ñoom seen bopp tiit nañu, ndax am na benn candidat buy wër di wax naan ba ngeen ma woteelul, woteel leen monsieur le maire bi fi nekkoon. Xanaa iñaan fa la commencé. Boo bàyyee dawal rek dem, mais bul woote di dem. Dama ni léegi li ci des mooy dimanche ngeen teel xëy. Bu ngeen teelee xëy, ngeen préparé, ngeen préparé dem rang, rang bu civilisé, ngeen wote, woteel docteur Mbaye Thiam. Lu nu bëgg nu am ko, loolu rek la ñuy wut, wutuñu leneen. Dañuy wax ni kuy dóor moo mën kuy saaga, te yéen da ngeen di dóor ndax seen carte ngeen di dóoree. Mbaye Thiam nag du ma ko gërëm ndax sama doom. Li Samba Diogo wax léegi, diggante ak Mbaye Thiam moo am sama diggante ak papaam. Papaam lépp lu mu xam, lépp lu mu am, lépp lu mu mës def, man maa ko xam, keneen xamu ko. Yàlla mu ngi nu boole bu nu amee 9 ans ba léegi. Lépp lu mu am man maa ko xam, keneen xamu ko. Tabax na kër ci Bokhol bu mu jeex tàkk, boo ko laajee tey wax du la wax ñaar dërëm la, man maa ko xam. Kon c'est un sama xarit la, sama am di jàmm la, sama mbokk la. Mbaye Thiam nag nii la man mel, ndax ci boor bu ne la wax la fa. Mbaye Thiam prince la ci boor bu ne. Dégg naa ñuy wax ci Bokhol naan tëgg la. Ñu ni Thiam, Thiam tëgg la. Mooy Mbaye Thiam prince la. Prince la parce que surtout Alcaaka Jogomaay la. Prince la ndax surtout Cheikh Omar la. Ndax Aliou Thiam ak Cheikh Omar rek ñoo bokk benn baay. Waaw, pour ma yem foofu, dem nag ci Kumba Jaw. Dégg de, jaar ci Masamba Kumba Jaw, gaynde gi borom maa leen. Foog nga am fit, foog nga tabe, foog nga am fit, foog nga tabe, foog nga baax, foog nga dal. Kon nag yéen waa Bokhol, yéen waa commune Bokhol, mënuma leen fay. Naa tuga boo déggee tur wi rek am ci confiance. D'accord naa, mais da ngay bàyyi ni ñu wax. Naa tuga boo déggee tur wi sax xool sedd, ndax naa tuga Aram Bakar, Aram Bakar Bokhol gi la dëkkoon, Madiaw Bakar a ko jur ca fido ak doole ja ak tabe ja. Kon nee ñu comme temps bi moo nu xat, moo nu xoj, maa ngi yemale foofu sama wax te di ñaan nit ñi nañu xàmme carte yi. Bu ñu xëyee nañu dem ñu wotee ji, bu ñu xeex, bu ñu xuloo, bu ñu werante. Ñi ñu toogal ci biir bureau de vote yi nañu am fulla, am fayda. Lu leen desee léegi mooy tappaas leen, xuloo ak yéen pour xeex ak yéen, wala ñu yàq wote bi. Te bu leen ko nangu, da ngeen ko sécuriser. Loolu laa amoon di ko wax, di leen gërëm, di leen sant.
Nuyu Tidiane Diaw, di seen doyen, di seen papa, di seen kilifa. Teg ci itam sama turandoo Ousseynou Djigo mi nga xam ni moo nekkoon directeur de campagne. Teg ci itam Malick Mbodj, nga xam ni moom xaritu benn bakkanam la ak Mbaye Thiam. Ku nekk xam ne seen diggante. Di ci teg itam soxnaam, waaw, mooy Awa Djigo. Tàccu leen waay, ndax kenn ku ci nekk xam na ni góor ñi, ku ci ne xam na ni bu góor réussir, am na jigéen ju nekk ci gannaaw. Di gërëm it ay waajuram, waaw, ku ci mel ne Caam Xalil ak yaayam Fatal. Wolof Njaay dafay wax ni lu am rafet su amul woon ñaaw, waaye yittey jëf ak taxawaay nga fexe ba mu am rafet. Moom la ñoom Rawaan def ak ñi ñu àndal ñëpp, fa tabaarakallaahu. Gis nga, ku lim rek da ngay juum. Di gërëm sama sët yile, waaw, booba ba léegi la ko tàmbalee ca gi Dakar, xare, jëm Yàlla, carrière ba, boo ko limee doo fi jóg tey. Ma ni sama mbokku pël yi, yéen ñëpp maa leen di gërëm, di leen sant. Dafa fekk almachixatu la budda laha min siyaatitil muluk. Gis nga, yonent bi moo ko wax, Yonent bi dafa ni nitu àdduna ak nitu diine suñu xuloo àddina jag, waaye suñu àndee nag àddina neex. Te moo ci am, fokk ñu ànd la chaque. Su ko defee, man bugguma guddal, dama ñëw rek kontaan, di leen ñaanal Yàlla wér, di leen ñaanal Yàlla gudd fan, di leen ñaanal Yàlla sutura, yal na ñu ko Yàlla defal. Bu dimanche, incha Allahu taala, ñu deg dem rek jël ko ci kàttanu Yàlla. Ku nekk ñibbiwaat ci këram ci kàttanu Yàlla. Li ñu leen yéene ci kàttanu Yàlla, yal na ñu ko Yàlla defal. Booba ba léegi kontaan nañu, sant Yàlla, ndax lépp lu ñu leen digaloon rek yéen ngi ci, te mooy amul benn histoire. Ku leen mus a provoqué, bàyyi ngeen ko dem sa yoon. Ku leen mas a xas, bàyyi ngeen ko Yàlla. Ba tey, ba ñu ne gannaaw suba la, ma ni bu leen déglu kenn, bu leen faale kenn. Am ngeen li ngeen am ba noppi, yéen a ngi ak moom, téye ngeen ko. Yal na Yàlla def jàmm. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Ngeen baal ma, dafa mënul nekk docteur jël parole wax te man du ma ko introduire, mënut a nekk, c'est pas possible. Damay enfreindre tey jii seen protocole, ndax damaa dawee Dakar, 17 heures laa jóge Dakar, yegg si Bokhol 22 heures. Nga xam ne daw naa, li ma daw sax tayuma ko, ndax kii mënul nekk ci lii mu ne depuis 15 jours ngeen nekk campagne électorale. Man Malick Mbodj kenn gisuma ci wetam. Loolu bu amee ngeen war a xam que ne dafa am nu mu demee. Waaw, ay obligation professionnelle moom moo tax, mais kii yéen ñi nekkoon ànd ak moom lépp depuis boobu ba tey, li ngeen doon def lépp man mii ngeen ko doon defal. Da ngeen maa téyeloon rek di xaar ma ñëw. Waaw, kon nag kii balaa muy wax benn baat, dama bëggoon ngeen xam yéen candidat bi ngeen yor mooy kan. Dëgg la, depuis boobu ba tey yéen a ngi koy wax, mais kii loo leen wax ci moom rek bàyyi ngeen loo xam ne lii toll na ni géej, parce que nit mënu koo xam ba gën ma kaa xam man. Kii li bàcc wax sànq, xol bi moo fees ba li mu bëgg mënu koo wax, parce que kii tamit ni mu mel ku ko bëgg wax fii, fii ngay fanaan. 23 heures passé na, guddi na, léegi campagne bi jeex, nit ñi amatuñu jot, nit ñi sonn nañu. Mais dama bëggoon ngeen xam yéen waa Bokhol, kii ni ma leen ko doon waxee rek moo ci ne, mooy seen dernier espoir. Bis boo leen ko bàyyee mu dem, dóor ngeen seen loxo ci ëkk te dootu leen am ku mel ni moom. Kii compétence yi mu am ak xol bi mu am, amul benn nit buy yeewoo ci Bokhol bu ko am, boo xam ne mën ngeen ko dénk seen commune mu téyel leen ko. Tey nag, la balle est dans votre camp. Wax ji, jëf moo ko gën. Li ñu def lépp am na solo, meeting yi neex na, caravane yi neex na, lépp am na solo. Mais li gën a am solo mooy ñëpp ñi nga xam ne tey jii inscrire nañ ci liste électorale yi, ñi jot seen carte baax na, ñi jotul seen carte ñu dem suba retirer seen carte te dem ci mbañ gàcc yi, wan gaay yi que ne waa Bokhol tey jii taxaw nañu pour changer. Te changement bi waa Bokhol bëgg, kenn dong moo ko mën a incarner, mooy docteur Mbaye Thiam. Loolu nag ngeen xam ko, seen jàmm la, ngeen ñàkk ko xam, yaakaar naa ne sax xam ngeen ko, dootuñu ci dellu. Kon nag docteur, waa Bokhol yow la ñuy déglu, ñëpp ak lay déglu, espoir yëpp mi ngi reposé ci say mbagg. Mais nag ñun xam na ni mën nga ko, ñun xam na ne attan nga ko. Dañ lay ñaanal donc, parce que yow lu ñu la wax suñu bopp lañ ko wax, te nit du wax boppam dara, dañ lay ñaanal. Docteur, vas-y, la porte est grande ouverte pour toi.
Salaamaaleykum waa commune de Bokhol.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum waa commune de Bokhol.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum waa commune de Bokhol. Mani gars yi, yaakaar naa ne bu fi yemee sax mu neex, waaye ci kattanu Yàlla du fi yam, dinañ ko mottali. Kon waa commune de Bokhol, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant. Ngeen may ma nag, tey moom bésu cant la ak bésu ngërëm ak bésu delloo battu ci ndaali.
Ngeen may ma ñu commencé cant bi ak ngërëm bi, commencé sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant wayjur yi, di gërëm di sant Papa Ousseynou Sarr mi ngi fii toog, di gërëm di sant Papa Tidiane Diaw mi nga xam ni bu ñu tàmbalee ba léegi mooy suñu bopp yoon. Di gërëm di sant Papa Oumar Naam bi nga xam ni boobu ba léegi ñun ak moom ñoo ànd, tàyyiwul bàyyiwul. Di sant suñu beneen mag muy Basirou Diogo, ñu ànd ak moom boobu ba léegi mu nekk di def lu am solo ci liggéey bi. Kàddu yi nag fuñ koy tàmbalee mooy sant Yàlla, sant équipe bi nga xam ni moom ya ma Yàlla booleel. Ndax lu jig njaag, équipe boobu mooy njaag. Olof Njaay day wax ne lëg bu lekkee alom na ko gërëme cooy. Tey bu ma taxawee fii di wax, gannaaw Yàlla ak yonente bi, mbaaxu commission ak comité bi ñu àndal la, mbaaxu li nga xam ne moom mooy coalition Benno Bokk Yaakaar la. Ndax waa coalition Benno Bokk Yaakaar la ñu àndal di liggéey, di liggéey ba bés ñëw, ñoom ñëpp ñu ànd bokk benn baat, rangé wu sama ginnaaw, wax ne ma: Mbaye, yow la ñu yaakaar, kaay jiite. Di ci sant Yàlla bu baax, di wax ne loolu moo ma may tey ma ñëw taxaw fii di wax. Waaye jiital boobu ngeen ma jiital, waxoon naa leen ko, dinaa leen ko waxaat nag, mel ni kenn ku nekk ci yéen moo taxaw fii. Loolu lañu fas yéene taxawee. Dinañ fas yéene fayee leen loo xam ne mooy fas yéene yeew buum ci suñu baat, nekk ci seen jaam, di jaamu seen soxlo, di leen guddil, di leen bëccëgal, ba li nga xam ni mooy une commune émergente, muy commune de Bokhol, ñu yegg ci kàttanu Yàlla. Commission bi nag mënuñu lim ñëpp, waaye di ngeen ñu baal ñu seppi si ñaar ba ñett. Ñu ciy jiital suñu directeur de campagne Ousseynou Djigo. Di wax ne ñi ngi koy gërëm, ñi ngi koy sant, ñi ngi koy ñaanal Yàlla, ndax taxawaayam rafet na lool. Liggéey bi metti woon na torop, waaye Yàlla suturaal na ko ba il a été à la hauteur. Loolu ñëpp mën nañ ko seede. Di gërëm di sant ki nga xam ne moo yoroon suñu communication. Kenn ku ne xam na ni sama nijaay Rawaan Njong def na fi loo xam ne dina des ci Bokhol, dina des commune de Bokhol. Ani sama nijaay? Ana sama nijaay? Sama nijaay, ñëpp bég nañ ci yow.
Ñoo la gën a bég waaye.
Ñëpp kontaan nañ ci yow. Waaye ku xam élection, xam ne élection bind la ak maas. Élection mbiru kayit la. Am na ci kenn koo xam ne dañuy toog, mooy toppatoo kayit yi, mooy defar liste yi, mooy tànn mandataire yi. Kooku ñëpp xam nañ ko. Mooy kan? Mooy kan? El Hadj Gueye. El Hadj Gueye. Hadj, ñëpp ñi ngi lay gërëm, ñëpp ñi ngi lay sant. Ndax soo nelawoon benn seconde wala boo cuune woon, Kon suñu liste xëy na rejeté nañ ko. Ñu di leen wax ne commune de Bokhol, CPGE ci commune bi ba mu daj, waxuñu Bokhol rek de, waxuñu commune Bokhol kese, waaye boo jëlee arrondissement Mbane, ñooy troisième liste bi nga xam ni moo déposé. Te bu mu déposé, zéro faute la am, dañ ko daal di accepté ci saa si. Loolu nag, ñi ko liggéey bare nañu, commission lañu, waaye El Hadj moo nekk ci booba. Te comme niñ koy waxee rek, jën moom, tant que bopp baa ngay wér, jën ba di wér. Jën ci bopp lay wéree, mais ci bopp lay nëbee. Kon El Hadj, am nga jërëjëf ak ñi nga àndal. Di gërëm, di sant délégation yi nga xam ni ñoo jógee ci biir commune bi yëpp. Buñ leen limee duñu matal, te kenn ku ne xam na ni fi mu toll ni minute yi ñu ngi koy wàññi, ndax dañu war a arrêté balay minuit, ndax ñun duñu jalgati. Waaye ku ne xam nañ ni dinañ ñu may ñu tudd ci suñu responsable bi nga xam ni moom mooy suñu tête de liste proportionnelle, dugg biir ji Dakar, wal ko bu mu mokk, dugg biir Xare, wal ko buy mokk. Mooy kan? Mooy kan? El Hadj Dakar, jóge Xare, jaar Mbilor, ki nga xam ne moom mooy Madické Sarr, ruube fi nga xam ne moom mooy Mbilor, wal ko ba mu nooy. Ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant. Waaye ngeen may ma, ma teg ci benn jigéen ju mën góor, benn jigéen joo xam ne wecci na junne góor. Yaakaar naa ni commission bi xam nañ ko. Mooy kan? Waa Sowenaaɓe Weendu Faanu, Aminata Ba. Ana Aminata? Aminata. Aminata mo dey ak moom. Dañu ànd ak moom di wër ba guddi. Ba ñu yeggee, ñëpp dañoo dangoor ni gongo, ni Aminata mi wax dëgg. Bi ñu xëyee ci moom ba wàcc, ñëpp dañ ni gongo. Aminata, luñ la defal dinañ ko xeeb, macha Allah. Ñu wax ne délégation yi dañuy may ñu yem ci foofu. Waaye am na koo xam ne mooy suñu MC boo xam ne ñëpp nee nañu gongo ci ginnaawam, mooy Alioune Ndiaye. Ana Ali Ndiaye? Alioune! Gaa yi nangu nañu. Alioune, ñëpp nangu nañu. Ñëpp nee nañu micro bi téye nga ko ni nga ko war a téye. Ñëpp nee nañu liggéey bi def nga ko nu mu gënee rafet. Kon ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant. Bi ñu jógee foofu, ngeen may ma nag ma ñëw ci ki nga xam ne Olof Njaay day wax ne, wala tubaab day wax ni derrière chaque grand homme, ana mu mi ngi sama ginnaaw, ana ki sama ginnaaw, ana ki sama ginnaaw, ana ki sama ginnaaw. Kii nag
20h30 passé na.
Waaw, waaw. Wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ni ñëpp nangu nañu. Gannaaw Yàlla lu ma mën, dañuy wax doole jën ndox. Kër jigéen moo ko yor. Kon nag suñu soxna ñi ngi koy gërëm, ñi ngi koy sant, ñi ngi koy ñaanal Yàlla. Ñëpp d'accord nañu, ñëpp nee nañu wiiw. Di wax ne ñi ngi gërëm, ñi ngi sant ñi nga xam ne liggéey bi bu mu tàmbalee ba léegi wàllu logistique bi ñoo ko yore. Ñooy toppatoo oto yi, ñooy toppatoo yoon bi, fu ñu jëm ñoom ñoo koy toppatoo. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Di wax ne bi ñu fi ñëwee ba léegi am na ñoo xam ne Ñi ngi fi di ñu topp fu ñu mënti jëm, di taaral jataay bi, di taaral bés bi. Dama bëgg ngeen tàccul ñu suñu hôtesse yi nga xam ni ñaawuñu, ñooy taaral bés bi saa su nekk. Jege si leen. Borom Lacoste yu jaune yi nañu jege si ñëw ma xool leen. Merci DJ. Yàlla ngi dogal nag dañu doon def campagne, am 15 jours yoo xam ne dañ ko nekk ci àll bi. 15 jours yooyu suñu ndekki du tardé, suñu añ bu ñu ñëwee fekk ko fii, suñu reer bu ñu ñëwee fekk ko fii. Beneen bi ci des mooy dañu ànd ak ay soween, dañu ànd ak ay saareen. Kon nag nee nañu waa waañ bi mention spéciale, kontaan nañ ci yéen, gërëm nañ leen, sant nañ leen. Waaye kenn ku ne xam na ni, kenn ku ne xam na ni fu ñu romb ñu respecté ñu, fu ñu romb ñu jox ñu suñu cër, ndax dañu ànd ak ay soldaar, dañu ànd ak ay góor, dañu ànd ak armée, armée US Army. Kon waa sécurité ña ngi leen di gërëm, ñi ngi leen di sant, taxawaay bi rafet na.
Waa sécurité.
Lépp lu ñu def, ku dem internet fekk ko fa, ku dem internet fekk ko fa. Loolu lu ko waral, ku dem ci réseaux sociaux yi fekk ko fa. Lu ko waral mooy Bokhol Info mi ngi nii jàkkaarloog ñun. Jërëjëf Lamine. Jërëjëf, jërëjëf Lamine.
Ndam rek, bàyyi ba victoire bi.
Wallaay ndeysaan. Waaye tamit ci mbàllum communication fàttewuñu ñi ngay xam ni ñoo yor réseaux sociaux yi. Ngeen may ma ñu tudd ci kenn koo xam ne buñ ko tuddee ñëpp d'accord, mooy benn xale boo xam ne dafa am jom, tey bëggoon nekk suñu wet, waaye pour des obligations tey mi ngi Maroc, ñu koy wax Khalilou Gaye. Kon nag li nga xam ni mooy réseaux sociaux yi, gis nañu Khalilou nu mu koy gérer à distance. Kon ñi ngi koy gërëm di ko sant, di ni sant di gërëm diaspora bi yëpp. Waaye ku tudd diaspora wax ki nga xam ne mooy seen mag, wax ki nga xam ne mooy seen nijaay, ñëw taxaw ni waa Bokhol man am naa candidat. Ñu ni ko kuy sa candidat? Mu ni Mbaye Thiam mooy sama candidat. Kookoy kan? Mooy Racine Samb. Kon Racine ñi ngi koy gërëm, ñi ngi koy sant. Wax Mañaan Lo ak ñi mu àndal, ba ñu commencé ba léegi, fu ñu dem ñoo yor animation bi, di ko def nu mu gën a rafetee, di ko def nu mu gën a baaxee, boole si yéene bu am solo. Kon ñu ngi gërëm ñi nga xam ni mooy Mañaan animateur bi, mais gërëm également tëggkat yi. Waaw, di wax ne commune Bokhol, commune bi la ñu wax. Tey tëggkat yi ñu ngi leen jëlee Mbilor. Loolu day wan ni commune bi ñoo ko bokk, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon ñu ngi gërëm di sant tëggkat yi ndax liñ fi def rafet na, prestation bi nice na. Di gërëm di sant staff bi yëpp. Staff bi yaakaar naa ne buñ ci tuddee Munu Meng Diop mën na yóbbaale ñi ci des ñëpp. Léegi nag délégation yi ñu doon wax, délégation bi nag dañ ci am délégation surprise boo xam ne ci guddi gi la ñëw, jóge ba Rufisque. Ki ko jiite di madame Khadijatou Mbengue, mi ngi nii, moo jiite waa Rufisque. Kon nee na dafa ñëw pour seede, pour wax waa Bokhol ne leen moom mii de bu doon sagoom Bokhol Thiam, docteur Thiam Rufisque lay des, waaye du ñëw Bokhol. Kon ñu ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal. Di wax ni suñu artistes yi ñu ngi leen di gërëm. Troupe bi nga xam ni moo jógee xare, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Troupe bi nekk Bokhol, Madior, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant.
Troupe bi nga xam ne, rappeurs yi nga xam ne ñoo fi nekk, Max Animu, ñi ngi leen di gërëm, di leen sant. Aliou Ka, le grand poète, ñi ngi leen di gërëm. Donc culture bi wane na ni ci yëf yi la bokk, kon ñi ngi leen di sant bu baax. Ma sant sama papa Djiby Ndiaye Thiam, ndax man ak moom guddi ak bëccëg, fépp fu ñuy dem guddi ak bëccëg mi ngi topp ci ñun. Donc loolu nekk na aussi lu rëy la. Ma nga nele si ginnaaw door ñetti ab doom. Donc sant nañ la papa, gërëm nañ la, ñaanal nañ la. Ngeen may ma nag ma tëjee sant yi ak ngërëm li. Ku mu mën a wax kan laa koy tëjee? Ku xam ku ma koy tëjee? Wax leen ku ma koy tëjee. Ku ngeen yaakaar ni moom laa koy tëjee? Mi ngi nii, moom laa koy tëjee. Kii Yàllaa ngi dogal ne Bokhol ku ma xam, xam ko ak man. Yàllaa ngi dogal ne li muy wax nii ci moom la ne. Yàllaa ngi dogal ne dama nekk secteur public rek, mu nekk secteur privé. Waaye moom mii bokk na ci ñi nga xam ne Bokhol daf leen di bégee. Bokk na ci doomaanu Bokhol yi nga xam ne yóbbu nañu turu Bokhol fu kawe kawe. Bokk na ci doomu Bokhol yi nga xam ne dañoo am expertise ci seen domaine. Donc ñi ngi koy gërëm, ñi ngi koy sant. Boobu ba léegi dafay liggéey, chaque jour dafay liggéey ba wàcc, dawal otoom Dakar àjjuma si ngoon, ñëw dimanche si ngoon mu ñibbi. Loolu kenn ku ne xam na ni metti na, te bu xëyee day liggéey. Nekk secteur privé moo tax àndu ko ak ñun. Kon ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant. Di wax ne heure bi jot na, 20 minutes moo ñu dese. Kon dañuy may ñu tëj. Di wax ne bu doon suñu sago, bu dul woon heure bi ñu xoj, kenn ku ñu nekk dañuy jaar ci sa tur, dañuy jaar ci sa sant. War nañu gërëm, sant waa commune de Bokhol yépp, ndax kenn ku si nekk def na kéemtalaay kàttanam. Waaye comme temps bi daf nu xoj, li ñuy wax rek mooy ñi ngi gërëm ñëpp, ñi ngi sant ñëpp. Wax ji nag mooy suñu waxu démb mooy suñu waxu tey. Tey ci tey luy ay di jàmbat. Lan mooy ay? Mooy dimanche ci jàmm dafa nekk bis boo xam ni bis bu historique la, ndax commune de Bokhol dafa war a tànnaat maire de la commune de Bokhol bu fi war a toog 5 ans ci kanam. Ndax ku gis lii te xam ni ñeenti meeting moo am si dëkk bi, nga gis lii war xam ne xel dal na. Kon nag nañu xam ne Yàlla defal nañu ndam ba pare. Kon li ci des mooy nañ ko rafetal. Bu kenn xuloo, bu kenn xeex, ku ñu provoqué bul wuyu, ndax gàtt ku ko rendi boo pare danga koy bàyyi mu weqatu. Kon nag bu leen wuyu, ku ñu cokkaas bul fayu, ku ñu provoqué bul fayu, parce que léegi dese wuñu lu dul fu mu leen leer ni perte nañu, ñu créé fa boucan, annuler résultat yi. Kon na ngeen góorgóorlu, na ngeen ñor, na ngeen am xel. Ñi nga xam ne ñooñu la ñu yaakaar, teg leen ci bureau de vote yi. Soyez vigilants, bu kenn génn, na ngeen xam ni dañ leen tànn, dañ leen yéene, yéen a war a achever yëf yi. Kon nag yëf yi teer na ba noppi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox rendez-vous au soir du 23 janvier 2023 avec une victoire éclatante de docteur Mbaye Thiam et de CPJE, le changement de Bokhol. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.